Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Raditu anil mawla taala lazi rabba fuadi wax naa ni wakil bi rabba. Alhamdu wa shukru maa lillahi wa ala nabi waladi abdillahi. Barke borom Tuuba. Mbokki Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di nuyu ci seen télévision bii ngeen baaxoo di ko seetaan, muy BTV. Tey nag, macha Allah, ñu ngi fii Parcelle, jàkkaarloo ak jëmm ju tedd, jëmm ju sell, koo xam ni kenn dootu ko présenté, àdduna bépp ñoo ko xam, muy Soxna Aida moom Serigne Saliou. Ñu di ko woowee Messi des voyantes. Soxna Aida moom la ñu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey bi. Tey damaa ñëw ñu waxtaan ci yii de, li tax gaa yëpp di coow.
Waaw, yii moom xam nga man tout c'est possible. Saa yoo ñëwee da nga fekk man ma pare ci, parce que la ma cay xool xool naa ko ci, li ma ciy gis gis naa ko ci. Daanaka waxtaan lay doon rek, mais Soxna Aida ak kii. Lu waay di ñëw ci année bi fekk na mu liggéey ko ba toog di xaar. Suñu borom lii la ma jagleel. Soxna Aida Messi pare avant tout.
Ah, Soxna Aida moom lii da nga koo doon, wala Soxna Aida lii daa jékki-jékki feeñu la, wala Soxna Aida daal fan la jékki-jékki rek jëlee lii?
Waaw, lii dama ciy jël ñetti chose. Benn bi ndono, waaye beneen bi suñu borom ma moom moo ñaaleeg lii nag ma juddu rek doon soxna Aida moo xam ne suñu borom da koo programmé ne ko maa la teg ci kanam askan wi, del wax, del gis, maa lay wan lu ñëwagul, yaa koy leeral askan wi. Man loolu la ma suñu borom cërale. Ñi dañ naan damaa jàngi, ñi naan dama koo def nii, waaye man suñu borom moo ma ko moo ñaal, dama koo judduwaale. Bi may am 8 ans laa yor ay xoltu gerte di tojum réew.
Xoltu gerte.
Xoltu gerte laa daan taxaw stade yi di leen wax bëri, di leen wax état, di leen wax lu bari ci réew mi. Ablaye Wade bi muy fal 2000.
Waaw.
Soxna Aida bokk na ci ñi nga xamante ni jamonoy Serigne Diop sa ndaxtaak mat Ablaye Wade ca grand bu bleu ba.
Waaw.
Jamonoy bleu bi ba. Soxna Aida bokk na ci ñuy toog ci ndaje yi di dëggu ci ron taabal yi ak yor xoltu gerteem di seet naan leen kii mooy président.
Xoltu gerte. Kon daal xoltu gerte yow ci nga tàmbalee avant pétaaw yi.
Xoltu gerte man bu ma la masaana romb sax xool la, mën naa la wax li ne ci yow. Tey nag daa gën a saf, gën a neex, ma màgg ci nag, doom bi gën a saf, ndono gi feeñ, lépp feeñ, dimbalu suñu borom feeñ. Man nee naa la jour bi may juddu xam naa laa naroon a war a commencé seet. Man jour bi ma juddoo laa waroon a commencé Waaw.
Nga war a commencé wax. Ah, loolu dina garaaw de.
Waaw, ndax keroog bi ma juddoo, jour bi may ngénte, jour bi ma waree ngénte war maa tudd, imam ba daa tiit ba teg ma fa daw.
Ndax lan?
Avion baa daanu. Soxna Aida daa judduwaale yëngal de.
Tey am tey am ngeen gan de.
Yëngal gi may yëngal Attanut ci kenn, man la ko suñu borom jagleel, man la ko may. Kii dalaa may nga doon lii, kii mu may la nga doon lii, kii mu may la nga doon lee, man mu may ma lii. Lii maa ko moom. Moo tax it réew mi maa ko fiy wane. Lu fi leerul lu ma fi waxut. Dem leen vaar.
Kon fi mu ne yow Fi mu ne yow, fi mu ne yaa ngi gis loo xam ne ñëwagul.
Fii réew mi lu fi ñëw maa ko fi gis avant. Président de la république keroog ba mu waree falu Macky Sall deuxième, may leen deuxième tour du am, dara du am, day gagné réew mi d'office. Yaakaar naa réew mi da koo gagné d'office. Ñëpp a tiitoon na Macky Sall dina gagné réew mi wala du ko gagné. Coow li ma ne kundum mennum Soxna Aida moo génn ni leen réew mii Macky da koy gagné d'office. Deuxième tour du am ci réew mi. Bi mu amee lu ñu def? Deuxième tour dafay am.
Déedéet.
Coronavirus. Le 24 janvier 2020 maa ngi leen musibaa ngi ñëw, balaa ngi ñëw, ngelaw a ko indi, poussière a ko indi. Lu ci jaas? Corona kañ la fi ñëw? Mars la fi dugg. Ma wax ko janvier, mu ñëw mars. Lu bari wax ci lu bari liy xew ci at mi. 2021 bi ma génnee fin wu 2020, la 4 janvier 2021, ma ne leen li xeeñ 2020, 2021 lay xasaw xun. Ma gàttandoog askan wi ci at mu bees bi. Lu may gis la, suñ boroom a may wan, ki may sol daf may sol, ma di leen wax li xew, di leen wax sarax yi.
Waaw, ndax yow bi nga gisee loolu kon digle nga sarax yoo xam ne moo koy aar ba du ñëw.
Deewu kilifa yu bari yi rek, ne woon naa leen nañ génne lëjum avant nawet bi taw benn taw wala muy xiin. Ne woon naa leen nañ génne lëjum yi, buñ génnewul lëjum yi kilifa yu mag yi dinañu dem. Dem leen vaar, am na date, am na heure. Vaar ñi ko ñeme ci réew mi bariwul. Mel nu Messi mii moo naan dee leen dem vaar. Messim Serigne Saliou mi dong nga yóbbu nit ñi vaar. Keneen du fi ne dem leen vaar. Ku ñu dem vaar fekk fa lu internet tuddul internet, inter denc la tudd. Bu say wax wér kay nañ leen dem vaar.
Ñu xooliwaat ko, ñu xool la Soxna Aida waxoon.
Buñ ko xoolaatee mu méngoo ko.
Mu méngoog li waxi tayam. Tubaarkàlla, tey am nañu gan goo xam ne tey jii mosoo leen koo am ci seen àdduna. Messi des voyantes, Soxna Aida moom Serigne Saliou.
Soxna Aida, dañu fee gis petaaw, waaye gis naa fi neen ci wet gi de.
Gis nga petaaw, gis nga geen, gis nga loo gisul, gis nga li ci soxna Aida te mu koy wax loo di ko gis loo. Petaaw yi rafetal la, mais liy wax ak liy jëf ci soxna Aida la ne. Soxna Aida boo tasee ak moom ca télé ba mu wax la lii petaaw yi laa ci ñol-ñal, lii moo tudd ñol-ñali petaaw yi. Kii bu ma ko xoolee rang bii ñu def moo may wax rangu dem ak rangu wàññeeku, lépp daf ci am aller ak retour. Kii fu ma ko yónni mu demal ma fa, lu ma bëgg a xam mu jëli ko indil ma ko.
Moom lii.
Kii mooy Messi.
Yéen a ko déggandoo de, Messi.
Sénégalais yi xam nañ loolu, sénégalais yëpp man la ñuy xaar.
Ndax soxna Aida day jëflanteeg waa diaspora bi?
Maa moom Diaspora man rek lañ bëgg.
ci wàllu seet yow mi.
Kuñ la ni bëgg nañ la ku dul soxna Aida dañ lay nax. Diaspora sëy bu yëngu amatu fa. Stress su seddaay kenn dundatu ko fa. Place yu yàqu yi kenn dundatu ko. Ñàkkum këyit mi kenn stressatu ko. Ñaar jëkkër ak jabar sax bu nu xuloowee kenn amul ci yaay joo ko kalaame, kenn mënut a yendu ci sa kër yaay. Jëkkër day mere jabaram teg jekk-jekk taal teleem jàpp soxna Aida ñu koy seetaan ba mu yàgg néeg bi di neex ñu xàqataayoo ñoom ñëpp béggandoo daal di juboowaat. Diaspora maa leen di béggal.
Naka lay demee seet bi à distance bi?
À distance bi téléphone lan may woo, sa tur ak sa sant laa lay laaj. Te li gën a garaaw mennum soxna Aida mooy seet ci réew mi te du la laaj luy sa soxla, du la laaj luy sa programme, du la laaj lan nga bëgg. Soxna Aida sa tur nga koy jox mu wax la sa vie. Soo bëggee ma wax la ba wax la kañ ngay faatu.
Ah.
Waaw, damaa ay nag.
Ah non, ba nga tuddee Messi lay fi jeex.
Dama lay wax, wax la kañ ngay faatu, wax la sa carrière, wax la li nga passé, wax la fi nga jëm, wax la liy galgali, wax la liy sarax yi, wax la liy gàllankoor yi, wax la li téye li càng, li nga war a jot, li ñu lekk ci yow, li ñu téye ci yow, ñi nga romboon, ñi nga njëkkoon a déposé, ñu njëkk laa ami këyit, ñi nga xam ne dangaa signé war a fubal, ñu toog ci équipe ñu lay signé loo def texte di xaar. Soxna Aida da lay wax nii nga jëm nga aw ci mu leer nañ. Addunaa koy seetaan, xam nañu man xam naa.
Diaspora bi sa digganteeg ñoom ci wàllu seet bi.
Neex.
Naka lay demee ci wàllu fay
Kenn koo xam ne seetal naa la nga fay ma, ñii dañu ma koy wéef, ñii Orange Money ma ko, ñii ma seq ak ñoom ñu jaarale ko ci Ria bi, ñii ma seq ak ñoom jaarale ko ci Western bi, ñii jaarale ko ci MoneyGram bi. Ñoom xam nañ, man xam naa.
Dégg naa ne xaalis bari ngay laaj waa diaspora bi.
Kan man? Soxna Aida xam nga lan mooy xaalisam bu bari? Nit ay kontaan ci man may ma lu bari, waaye soxna Aida laajul kenn lu bari. Ñi seq ak man xam nañu, xam naa. Man damay maye sax yenn saa yi seet gratuit, ndax li nga mën boo koy mën te mu wóor la ni ki nga seqal dina kontaan, danga ko koy may mbaa nga lebal ko mbaa mu mosal la nga wax ko lépp mu bëgg dolli la. Man li may lekk ci dolli mu ëpp li may lekk ci fayeeku. Diaspora may seetaan.
Maa ngi nuyu waa diaspora bi bu baax a baax a baax.
Lenn rek la sama liggéey di bañ te diaspora xam nañ ko mooy yàqamti, parce que soxna Aida du transféré kenn ay audio, danaan la jàppal ligne bi ma seetal la, nga jox ma sa tur ma seetal la en direct, parce que du ma seetkatu courtier. Seetkat yi dafa am courtier. Da ngay encaissé ba pare dem ci soxna Aida joxe sa tur, soxna Aida seetal la jox la ko audio, ñu jël audio bi transféré la ko. Du ma seetkatu courtier moo tax rang bi xam.
Kon seetkat yi sax dafa am ba ci courtier da cee am.
Ñoo raw joxekatu néeg yi, jaaykatu kër yi.
Maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp. Su ma nee maa ngi nuyu waa diaspora bi, du ma bàyyi Ndeye Penda Ndiaye, sama xarit, sama doomu ndey. Maa ngi nuyu Mami Prera borom Belgique, waaye maa ngi nuyu borom Espagne Jekk Mbay, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi diaspora bi, bàyyi ma la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna Aida moom Serigne Saliou, tur bi da nga koo judduwaale wala da laa dab wala daa am foo jaar ak Serigne Saliou?
Sëñ bi damaa dimbali. Serigne Saliou daf maa jox sax ay mbindeef. Nee naa la soxna Serigne Saliou li mu def ci ay ñoñam amaana sax defu ko ci njabootam. Ak a bëri yërmande. Mooy fekk fu dara newu, dara amu fa, sëñ bi chargé ko ba mu fees dell ci ay ngëneel, ci ak mbaax, ci ak dolli. Nga doon njariñu àdduna, doon sa njariñu bopp, doon sa njariñu askan. Serigne Saliou mën lii. Te li mu def ci soxnam Aida mii toog, Serigne Saliou def na ko ci catholique bii toog, soxna ay Serigne Saliou def na ko ci naar bii toog, Serigne Saliou def na ko ci Pël Fuuta bii toog, Serigne Saliou def na ko ci kii nga xam ne jullitu Yàlla la, mi ngi ci beneen tarxiya. Serigne Saliou dimbali na ko tey ba muy fëgg dënnam di wax Serigne Saliou la ko wax loo Serigne Saliou moom xamu ko.
Ci
Ñu naan ndax du saytaane, fekk na la war a téye sëy ba ca biir kër ga moo am problème ci ku góor ga, te duñ ko mën a nettali yaay, duñ ko mën a nettali papa. Waaye soxna Aida ngay fay jël butéelam bii mu yónnee la ko foo mënti nekk partout dans le monde, mu jox ko GP mu yëg si ci biir kër gi, dégager la fay problème, dolli kër gi neex, nga yëg sa bopp. Boo daan yëg benn minute di nga dem 40 minutes Yoo xam ne doo sonn, doo tàyyi. Butéel bii maniiru bu oyof ngay gaaw a yëg sa bopp, bii da koy faj. Nga am prostate, diabète, ndigg luy metti, fatiguement général, kii moo ci aay. Kii ku ne xam na ko.
Butéel bi daal mooy nay dëgër kaj moom.
Non, butéel bi mooy nay dëgër, nay dëgër. Kenn ku ne xam ne léegi ëmpaleetul, bu ñu nee nay dëgër rek, Soxna Aida la ñuy woote ko ci. Moom Serigne Saliou den saa sama leen bu leen ko waxati, waaye moo ko terewul woon ci réew mi mu toj.
Yéen ñi nga xam ne daal Soxna Aida lii mu wax mu ngi ci yéen, daw leen gaaw. Lii nag ab rang la de.
Ci kër gi laa koy jaayee.
Fii?
Amul boutique. Parce que lu lamb la ñuy jaay, lii amul boutique. Promo wu ma ko. Lii ci biir kër gi laa koy jaayee, bu demee ba jeex nga rang, bu commande bi matee nga ñëw jël sa commande.
Yaa koy composé?
Lu ma ko composé du jeex. Butéel yi ñu ngi koy prat di ko commande, di ko photocopie partout. Bitik nee naa la butéel bi wër na partout dans le monde. Yow mi koy seetaan te jëfandikoo ko, bul def sa tur. Ne woon naa leen sax bu leen commentaire, ndax ku commentaire ñu gis sa tur, waaye ku mu neex it mën ngaa def. Waaye butéel bi faj na coowal kër heure bu ne. Tànk yu metti, ndigg luy metti, tànk yu sadd, biir bu def ballottement, seere, hémorroïde, prostate, ndigg luy metti, fatiguement général, kii ci ay yow mi am 60 ans ba yow mi am 20 ans.
Baaku yaa Ibra Badiane, seet si leen Soxna Aida, xam ngeen ma, xam naa leen, xam ngeen li ma wax. Daw si leen ngeen seet Soxna Aida mu faj seen aajo. Soxna Aida, su ma jógee ci pot bi, gis naa beneen pot de.
Kii moom mooy automatique.
Ah.
Waaw, kii mooy automatique. Koy moo lay fekk 1 centimètre, yóbbu la 60 centimètres.
Lii?
Waaw, ci rëyaay, ci yaatu, ci gudd, ci dëgër. Am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi awra ya daa dellu. Dem na ci ba majeur, ci ba nekk mag, mënatu la dem hôpital, mënatu koo wan, war naa takk soxna sax, mënut am soxna parce que rus na suturaam xaawee. Ku ko wax mu naa la damay xaar, damay investir, damay investir, te fekk na booba daa am problème biir tubéy.
Ah.
Kii moom pour tubéy yee ko tax a jóg. Am na bu góor, am na bu jigéen. Am na ñoo xam ne Yëg bànneex bu nu sëyee mu metti, naq buy metti, bagage yoo xam ne day faral di weng, daa judduwaale weng, lii da koy jubbanti, da koy orienté ba mu mën ni joxoñ.
Ci biir. Lii?
Kii jubbanti na ko mag, jubbanti na ko ndaw. Affaire baa ngi ci biir nag, ay secret à base de karité maa koy defar, sama produit maa koy jaay. Li dal kii nag moo ko dal. Lu ma ci def ci commande, pare nañ pour commande yooyu, ma defaat beneen commande. Sama kër laa koy jaayee, amul boutique, amul fenn fu ma koy stocké, ndax lu ma ci defar ñu koy jënd a ngi taxaw.
Waaye seer na loolu lii de.
Seerul. Ku nar a dimbal ni nan ngay seeralee? Mën naa yaakaar Serigne Saliou du aj prix, mën naa yaakaar Serigne Saliou du ma ci def yërmande. Yërmande day neen. Te màggal gi damaa def promo. Damaa def promo ci màggal Damaa def promo.
Ci màggal gi. Gaa ñi ñoo ko gisandoo.
Ku ko bëggee, boo ma woowee ci samay numéro, di nga ma fekk Touba Mbacké. Képp kuy màggal si te munoo déplacé wu, di nga ma fekk Touba Mbacké. Soo ma woowee ci samay numéro, ma wax la fi ma ne, nga fekk ma fa. Bu ci sa wërsëg nekkee nga jot ci.
Gaa ñi, dem naa fu nekk, waaye tey moom damaa jommi. Li mu waxoon ne mooy Messi des voyantes, Messi des voyantes mu ngi nii de. Kii daal moom Nee na am na bu jigéen, am na bu góor.
Am na bu jigéen, am na bu góor.
Ñi nga xam ne dañoo kii du ma ko eggali, ñëw leen gaaw. Soxna Aida mu Serigne Saliou moo ngi fi di faj aajo yi. Daw si leen gaaw ngeen ñëw fii seet si Soxna Aida moom Serigne Saliou.
Non, doo dépasse sax, da nga naan tubéy ju ne patt rek.
Ah, tubéy ju ne patt la tudd.
Waaw, tubéy ju ne patt rek da koy wax loolu.
Loolu de maa ngi koy doog a dégg, tubéy ju ne patt. Soxna Aida moom Serigne Saliou mu ngi noonu, Messi des voyantes. Soxna Aida, ñu ngi dëgmal màggal de.
Ah waaw, ñun màggal pare nañ ko démb.
Baye Fall bi, waaye di ko ziare ci weer wi ñuy waaj a ñëw nii, muy weeru safar, di jàmbaar, di koo xam ne ci social rek lay dox ak développement. Taal bu Yàlla taal, sànni ca matt moom moo gën fay ko. Wally Seck, Yàlla moom moo ko taal. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare bu baax a baax, suñu xarit boobu noonu. Soxna Aida moom Serigne Saliou, dégg naa ñu ne da ngaa am kuréel ay soppe yoo xam ne ñu ngi waajal safar.
Waaye ñu ngi waajal safar bu mag. Ñun safar dañ koy àndee. Ñun safaruñu rek xëy de, ñun dañuy safar àndandoog safar gi ba màggal gi jee yegg si, ñu dem màggali. Ñun dañuy gunge màggal gi. Nee naa la amuñu ku dul Serigne Touba. Sunu budget yëpp Serigne Saliou la, sunu budget yëpp Seexul Xaddim. Ñun duñu ay murxutu, murit la. Murit la. Te Serigne Bamba fi ne. Ku fi nekk Sëriñ Bamba.
Wala si bëri sëñ Mbàkke maaram.
Sëriñ Bamba fi ne nag.
Seen soxna bu sa mi ci baale.
Ah, xanaa xooloo, xanaa xooloo ñun taalibe yi, ñun taalib, ñun saalax ñu ñuy jongo ma.
Waaw.
Dañuy ñuul mbaanu xëy.
Waaye soxna Aida ngi yëngu. Soxna Aida ngi yëngu màggal gi.
Tedd ki rek.
Màggal gi yaa ngi waaj jiital nag yi.
Barke sëñ Touba.
Waaj jiital nag yi jëm Touba nag.
Waaw, na ñëpp jiital nag yi, jiital gëléem yi, jiital ginaar yi, jiital pison yi, jiital pitax yi. Ceeb bu dijji, ceeb bu sew, suukar lu manqué woon dana am. Sëñ bee xew la, bu wootee léppay am. Jinne yi dañuy génne lii, malaaka yi génne lii, lépp dem Touba. Dara sañul manqué. Jërëjëf Sëriñ Touba.
Kon soxna Aida ngi woo soppe bi ci këram.
Jaa ngi de.
Cheikh Saliou Mbacké.
Tey borom jàppandal.
Moo la defal lépp.
Su ma taxawee nii di ko gis, gestu nii gis ko, taxaw nii gis ko.
Sa xel dal. Tiitoo dara de.
Ki tiit mooy ki war a bëgg Serigne Saliou te bëggoo Serigne Saliou, kookoo tiit. Waaye man tiituma dara. Ki desee la tuma dara Mbàkke Balla. Jërëjëf Serigne.